Boobu yëkkatee kàddu yi jëmale ko ci kenn koo xamante ni ma nga nekkoon ci ministère de la Justice. Tey jii nii fi ñu toll, ñu laaj ci ko, mu ni lapsus la. Tey nag ay weeru kaso daal dina ko cay fekk. Sa jàngat ci mbir bi?
Waaw Ndeye, mooy li ma doon wax. Am na benn émission boo ma fi invité woon, may la. Gis nga, wax bal la, bu xësee ba génn rek jeex na. Waaw, te dañ naan souvent, avant de parler, il faut remuer la langue. Mooy Omar Sow, boo dee xool bañ koy gën a xam, il était conseiller du président. Mais gis nga, bañ koy gën a ràññee mooy ba affaire yi jeexee. Mu commencé. Moo tax il faut que ñoom ñu savoir raison garder. Di def ndànk, di def ndànk. Nit ki looy wax da nga koy xam. Parce que wax naa un jour, ma ne la: il y a les droits, comment dirais-je, même yi nga xamante ni munoo ko fay nit. Patrimoniaux et extra patrimoniaux. Munoo ko fay nit.
Dëgg la.
Mooy nga yàq deram, mooy nga wax ko loo ko war ta wax, nga saaga ko, nga diffuser image am, nga lii nga laa. Peine yi dafa war a gën a lourd. Des fois dañ ciy xool. Parce que Non, bon, pas ndaw, parce que li tax mooy kaso kenn di ko yéene kenn.
Da nga jàpp ne dafa ndaw.
Mais dama ne des fois nit def na ko ci gis lu ko gën a lourd. Donc moom ca la mu wax laax de, moom Omar Sow, que ne lapsus la. Xam nga kon kooku reconnaître na li mu def. Il faut que ñu bàyyi ko xel. Mais nag aussi état bàyyi xel tamit ci la liberté d'expression. C'est très important.
Effectivement.
Kii moom dafa ne moom man maa def. Mais am na ñu jàpp ñoo xam ne nee nañ defuñu.
Dëgg la.
Je veux dire tey Moustapha Diakhaté. Moom dafa ne li ma def, man jàpp ma ne tey war nañ ma cee mën a jàpp. Loolu nag c'est au juge de décider est-ce que réellement jàpp na ne tey yoon war na ko topp, waru ko topp. Dégg naa procureur bi def benn réquisitoire, am lu mu laaj, mais juge bi moom mooy décider. Te moom aussi, bon, dañ koy dañuy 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 ñaan aussi, di ko ñaanal Yàlla mu génne ko fa mu nekk, parce que aussi mag la. Waaw, mais liberté d'expression boobu aussi état da ko war a bàyyi xel. Waaw, mooy daal muy deux parties yëpp. Mooy ñi nga xam ne dañuy wax ak état bi nga xamante ni tey, wala le procureur bi nga xam ne day toppaate. Kuy wax nga xam looy wax, ku ñuy topp tamit ñu teg ko ci des bases claires. Je pense que c'est important.
Clair, am na solo bu baax a baax. Même Moustapha Diakhaté, yaa ngi ko doon wax léegi, moom tamit fi ñu tollu tembe ma nga ca loxoy yoon. La ñuy xaarandi rek mooy ñu daal di ko délibéré ci li nga xamante ne mooy kàddu yi mu yëkkati woon teg ko ci protocole bu le président de la République daal di ne woon protocole bi nañu ko defee baaxul, waaye it yëkkati ab kàddu mu guñaafi daal di leen koy teg. Loolu it sa jàngat ci li nga xamante ne mooy tey nekk tey li nga xam ne moom la ñu tënkandeegul woon mooy 6 mois dont 3 mois ferme ak amende 200 000. Fi ñu toll day xaar li nga xamante ne mooy décision juge bi.
Waaw, xam nga Ndeye Astou, gis nga Moustapha Diakhaté dafa nekk koo xamante ne nii man personnellement dama koo xam.
Da ngaa xam Moustapha?
Si.
Loo ko xamal?
Non, en fait Moustapha Diakhaté, père Moustapha Diakhaté sax la ñuy wax parce que mag la. Man dama ko xam personnellement ci benn fait boo xam ne fait la boo xamante nii comme nii rek, ah, nga tase ak nit ci mbedd. Mu posé acte boo xam ne man fa laa ko jàppee. Ba fii may wax ak yow, c'est pas parce que dama koo xam, c'est pas parce que dafa nekk en difficulté moo tax may wax, mais gis naa ne nit la koo xamante nii boroom xol bu yaatu la benn. Ñaareel ba, nit la koo xamante nii ku bëgg di wax xalaatam la. Loolu jàng naa ko ci moom. Beneen bi ci des mooy nit la koo xamante nii day bañ lu bari du koy tënk. Mais ci ñett yi ma la wax yépp, tey le mot gougnafier, boo dee xool définition am, tubaab dala naan mooy quelqu'un boo xamante ni tey, nga baal ma ci kàddu gi, bon, parce que man même ñoom ni même ni ñu joxee définition bi tey rafetlu ma ko, donte que ne noonu la ko tubaab waxee. Mooy un moins que rien, bon, wala un pas un moins que rien, mais un bon à rien du moins. Un bon à rien.
Mais am na yeneen définition. Xam nga mooy lan? Un mauvais travailleur. Yaa ngi dégg? Quelqu'un qui n'est pas bon du tout. Man, pour man, boo dee xool, mooy ay nulard, mooy ay ku xamul dara, mooy koo xam ne mënul dara et tout.
Kon daal jàppoon ni ci kàddu Mënees nañ ko ci teg loxo.
Est-ce que vous avez compris? Non, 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 moom laa wax. Xam nga, article 80 la ñu wax. Offense au chef de l'État. Mais article 80 boobu dafa am nu ko yoon di interpréter. Nan la koy interpréter, xaw ma. Mais man, bu doon man tey, état du ko ci topp benn. Mais nag yoon, li ñuy wax ubi societas ubi, yoon moom, toute société est régie par des normes, te même si elle est dure, la loi c'est la loi. Amul tey dañuy nii diwa ko wax wala di waxu ko, mag la du mag wala lii wala laa. Yoon moo demee noonu. Mais selon moi laa wax, te waxewu ma aussi parce que comme ni ma la wax léegi, parce que je magnifie ça, parce que man dëgg rek moo ma yàq. Dama koo xam personnellement, xam ne aussi c'est une personne boo xam ne li nekk ci xelam lay wax. Li mu gëm.
Est-ce que réew mu normal mu nes nañ fee toog, kenn ku ci nekk li nekk ci sa xel rek nga génne ko? Bu fekkoon ne kenn ku ci nekk li nekk ci sa xel, lu mu njëkk a ñëwee rek da nga koy génnee noonu, ndax réew moomu dinañu ni réew mu tegu ci ay normes la, ci ay charte?
Effectivement, moom laa wax sànq ne la li nekk ci xelam lay wax. Mais nit ki, lépp looy wax sànq, xam nga wax naa ko, il faut nga xool ko, xoolaat ko, parce que kenn ku nekk da ngay wax li nekk sa xel, mais da nga koy encadrer. Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Yow da nga am permis de conduire, yor sa oto. Man ma yor sama oto, keneen ak keneen yor otoom. Mais du ku nekk nu mu neex dawale, te pourtant ñëpp a mën dawal. Yaa ngi dégg? Moo tax ma ne la la ne ci xelam lay wax, mais ñoom ñiy wax ñoo war di encadrer li ñuy wax ba à ce que ñu bañ ci am kii. Parce que man, bu doon man la, du ma utiliser gougnafier. Bu doon man la, du ma ko ci topp, mais du ma ko utiliser. Dinaa utiliser beneen mot peut-être, ma ne c'est pas des bons travailleurs. Xanaa loolu kenn du ma ci topp.
Moom sax mi ngi naan Ousmane Sonko fii la toog naan Serigne Ngoundou. Donc moom aussi kàddu yu mu yëkkati mu des nañ ko ci war a woon a woo, ndax fii la toog nii Serigne Ngoundou, ki nga xam ne mooy le président de la République.
Waa, loolu erreur la. Man, pour man, loolu mu wax, d'accord ma ci. Parce que le fait que mu ne non kii, gis nga, Sénégal nañ bàyyi du man dongo. Nañ bàyyi du man dongo. Bokkuma ci moo ko gën. Ay mag lañu, ñoom ñoo war a dégager la voie ñu jaar ci. Est-ce que Ousmane Sonko ba muy wax loolu, loolu la ci jublu woon? Moo tax ma koy, moo tax mooy indiwaat li ma la wax léegi ne la bu doon ma la duma ko ci tontu. Est-ce que loolu la ci jublu woon? Est-ce que waxul un mauvais travailleur? Loolu la. Il faut que nday, je fais un appel, ah. Sénégal dafa toll foo xam ne dafa jot ñu joxante loxo. Est-ce que ay comprendre? Loolu dafa jot nag. Dafa jot kenn ku nekk xam say responsabilité. Lii man lay, lii la ñuy defoon, sanction day am, parce que duñ fi bàyyi kenn muy am impunité. Yaa ngi dégg? Mais bu ñu jugee ci loolu yépp nag, ndey, ñu joxante loxo liggéey.
Da nga jàpp ne liggéey?
Non, déedéet, non, non, dama ne pas liggéeyuñu. Non, nañ joxante loxo liggéey, mooy maanaam muy pouvoir, muy opposition, muy société civile, muy ku munti doon, muy képp kuy sénégalais, tey na nga jox sa moroom loxo.
Xuloo dafay am.
Non, xuloo amu fi, mais ndey, détail bëri na fi te il faut ñu ba détail bi. Yaa ngi dégg?
Ah, fu xuloo am kat la joxante loxo, baal ko ak baal ma ak.
Waaw.
Baal naa la.
Mais détail indi xuloo nag.
Ah, dañoo nekk di détaillé nii.
Non, détail bëri na ci de. Ñiy wax dañuy détail.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañuy jàppe te ñu jàpp ne la ñuy wax, ah, jaruloo ñu leen di jàpp. Yaa ngi dégg? Ñoom tamit am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañuy détail. Dégg, donc léegi man tey bu may wax, ñu jàpp ne ah, diw de li muy wax amul benn njëriñ. Parce que xam nga tey ngay wax ba ñu ñëw naan la kaay wuyu si wala dara, boo waxoon leneen loo xam ne c'est constructif, duñ la ko wax. Loolu détail la. Mais tamit ka nga xamante nii dafa ne ah, man lii rek laa wax, ñu jàpp ma. Yaa ngi dégg? La mu jàpp ne moom lañ ko jàppee, dafa jàpp ne kooku ko jàppee ay détail la. Donc ñëpp jàpp ne dañoo nekk ci détail. Waaye léegi du ñu ba loolu te concentré wu sur l'essentiel, mooy construire ce pays. Ñi fi nekk ñu nangul leen que ne les Sénégalais ñoo leen fal. Ñi nga xamante ni tey dañ fi nekk di opposé wu, di joxe seen xalaat, ñi fi nekk ñoom it laayante rek ñoom ay biir te jàpp ne am njort bu rafet ci ñoom ne xam nga la ñuy wax c'est justement constructif, maanaam dañuy artu rek. Yaa ngi dégg? Bu boobaa ndey, xoolal Sénégal bu neex la ñuy dund. Mais xoolal tey, on parlait des relations internationales. Mais Sénégal, mais ay missile, ñun fu ñuy jëlee missile? Bon, ñaanu ma ko Yàlla, Yàlla bu ñu ko am. Mais tolluñu sax foofu. Waaye duñ jéem a yegg foofu nag.
Il est temps waaye.
Yamul ci Moustapha Diakhaté, parce que Omar Youm aussi mi ngi naan fii le parti au pouvoir bi di leen woowee ay kuluna.
Kooku la?
Omar Youm.
Waaw, Omar Youm.
Waaw, nee na parti au pouvoir bi ay kuluna lañ leen di woowee. Donc kon Moustapha Diakhaté bu ñuy gougnafier, donc kon loolu dafa mel ni rek baat ak tontu lay doon, parce que ñoom ñoo leen njëkk a woowee ay kuluna.
Maître Omar Youm.
Waaw.
Waaw, dégg nga li may wax, ku toll ni Omar Youm di naan mooy li ma lay wax, yow naan ay man kuluna kuluna lañ may wax. Mais bu ñu la nee rebelle nag, wala ñu wax la leneen ak leneen, dañoo war a dépasser niveau boobu. Gis nga ndey, dafa am benn boroom xam-xam, Dominique de Villepin. Dominique de Villepin, il est ancien premier ministre français, ancien ministre des Affaires étrangères française. Dafa wax benn mbir. Mu ne ci Jacques Chirac la ko gisee. Parce que dafa taxaw ne état gëj na am France depuis 2007, gars yi naaw ne ko looy wax nii, dugg na fii, génn fi. Mu ne fii, mu ne parce que méthode yi gars yi di doxalee ak méthode yi homme d'état dëgg di doxalee moo wute. Mais Omar Youm, tey boo taxawee, buñ la nee kuluna, wala tey nga excusez-moi ci terme, ñu wax la loo xam ne sax dafa dendoog saaga, mais seen auteur war na yem ci bañ a delloo loolu noonu.
Waaw, ñoom gouvernement bi dañ leen di woowee ay kuluna kon.
Non, mais du loolu la wax. Loolu la wax, nee na gouvernement bi dañ leen di wooye ay kuluna.
Waaw.
Mais kuluna mooy lan?
Ah, laaj naa la ko.
Luy kuluna? Kuluna dafa tax ngay wër di wax lu ne, lu la neex nga wax ko. Non, nañ arrêté, nañ arrêté kuluna.
Nañ bàyyi surnom.
Nga taxaw wax nit leneen, bu ñu waxee nga ne waa moo ma ne kuluna, loolu c'est des affaires d'enfantillage. Waaye nañ sérieux, réew sérieux moo ko yor, parce que adduna bi moo ñu raw. Ñi fi ne, nañ laayanteeg ñoom biir, bañ leen distraire ci ay détails. Quand tu parles, mu des choses constructives yoo xam ne ku ko gis dut ci baaraam. Mais ay guñaa fiyee fii, Sëriñ Gundu fee, kuluna fii, il faut que ñu arrêté ndey, il faut que ñu arrêté.
Réew mi jaxasoo na.
Non, dafa rëbëjoo. Waaw, dafa rëbëjoo. Waaw, ku ne ba pare, li ma gën a jaaxal mooy c'est des gens qui ont occupé des postes étatiques.
C'est ça.
Gis nga ndey, ñun ay ndaw lañu. Mais am na ci lu ñu jànge ci lu bari.
Loolu ñu jàng.
Loo xam ne histoire la. Gis nga dëkk bi, dafa am ñu fi jaar. Ñu ci mel ni ay Lamine Gueye. Ñu ci mel ni tey ay Mamadou Dia. Ñu ci mel ni Cheikh Anta Diop. Ñu ci mel ni Blaise Diagne. Ñu ci mel ni Galandou Diouf. Ñu ci mel ni Valdiodio Ndiaye. Waaw, mais ñun xanaa dañuy dellu ginnaaw. Ñooñu fu ñu mës a waxee nga ne ëskay Valdiodio Ndiaye en 1958 ba général de Gaulle ne cëpp. Parce que général de Gaulle kilifa la goo xamante nii, waxuma sax ca France ga mu nekkoon, mais ca Europe dañ ko nanguloon. Nangul ko li mu doon. Ba nii may wax ak yow, kàngam yi gën a mag ci wàllu politique en Europe dañuy waxtaanee ay waxam. Mais ba mu ñëwee, Valdiodio Ndiaye, ba mu teniree discours, saa yi daa ŋàng di ko xool. Tellement responsable, tellement constructive, tellement comment dirais-je, personnel, maanaam des choses yoo xam ne da nga koy xool xam ne fii personnalité manqué wu fi.
Réew mi personnalité dafay manqué.
Waaw, déedéet, non, waxuma loolu de, dama ne mais xoola, dama ne Waaw, déedéet, non, personnalité musu fee manqué.
Dama lay laaj tamit. Ah.
Mais dama ne dafa am ñoo xam ne dañuy yàq personnalité.
Comme ñaan?
Comme ñi nga xam ne ay waaw diwoo ma waxoon lii, ma wax lii, waaw diw lu tax mu wax ma lii, kii nii, nañ bàyyi yooyu.
Réew mi bu ñu demee bay attardé wu ci ay colona, est-ce que duñu xoolaat façon bu ñuy opposé woo?
Mooy li ma lay wax, opposition dafay dur. Gis nga ndey, bu ma doon opposé wu rek, ñu xam ne maa ngi opposé wu.
Bu boobaa nooy def?
Non, parce que fu ma dóor, balaa nga ñu koo teggi, saa yi mu am 3 mois, parce que du ma dóor ci lu ndaw, du ma dóor ci détail, du ma dóor ci loo xamante nii dinañ taxaw ne non, non, li mu wax du dëgg, nii ak nii la demee, wala ni mu ko defee du noonu, nii ak nii ak nii. Te réew mi bëri na fi loo xamante nii war nañ ko attaquer.
Comme lan?
Comme tey par exemple, le président wa ngi fi et son premier ministre ñu ngi doxal. Mais nañ leen toog di leen xool. Y a des secteurs clés: l'éducation mu ngi fi, la santé mu ngi fi, est-ce que les questions sécuritaires mu ngi fi. Buñ ci defee tey Une erreur, bu ñu ci defee erreur, waxuma ñuy toog di ñaan erreur de. Parce que Sénégal aussi bëri na loolu, nit di liggéey nga toog di ñaan yàlla na échec, yàlla na échec, mu trébuché, nga ne gis ngeen li ma doon wax. Je parle pas de ça. Te bu boobaa bu mu doon ay, comment dirais-je, bu mu doon ay attaques.
Na doon ay solution.
Ablaye Wade, ba mu créer parti am en 1974, dafa ñëw ne Senghor: damay créer parti. Senghor ne ko: da ngay créer parti? Mu ne ko waaw. Senghor ne ko: bon, man kii commencé di ci def nii. Mu ne ko non, puisque adduna bi daa am fu mu toll, dañoo woote démocratie, te Sénégal benn parti moo fi am. Principe parti unique bi, gars yi ngi koy dindi pour dem dans le multipartisme. Moo tax ma lay dimbali di créer parti, comme ça ñu xam ne fii démocratie ngi fi. Mais Senghor accolade ko, ne ko: mais yow doon nit. Mu ne ko nag: je vais créer pas un parti d'opposition, mais de contribution. Dëggal ñooñu rek. Pas un parti d'opposition, mais de contribution. Fii nag léegi opposé tuñ sax faf nag.
Ni ñuy def kon?
Fii ñoom lu leen saf la ñuy def. Waaw.
Comme la?
Dinañ yàq sa der, dinañ la tuumaal, dinañ la yóbbu ci sëriñ, dinañ xaar nga échec.
Dañ lay yóbbu ci sëriñ?
Non, mais maanaam ñaata yoon lañ fi gis politicien bu taxaw ne waaw, man dañ maa def lii, xam nga moo tax ma def lii? Non, maanaam c'est des pratiques sénégalais. Maanaam yii ma lay wax, dama la koy wax ba ci société bi nga xamante ni moo gën a ndaw.
Kon opposants yi dañuy tibb tànk di yóbbu ci sëriñ?
Non, maanaam mais attends, ñaata yoon la fi nit taxaw ne waaw, man dañ maa defoon lii moo tax ma feebar, damaa def lii, xam nga, feebar fii nii, dugg na fii, génn fii, bëri na fi. Parce que dama ne c'est la pratique yi nga xamante ni tey population bi ñu ci bëri dañ koy def, te li nekk ci suuf mooy dem ba ci kaw. Il faut que Sénégal laa ñu dépasser loolu.
Il faut que ñu dépasser loolu, c'est important.
Waaw, il faut que ñu xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais ñu. Ku ñu jox, ñu xam ne yow bii sa ay la, ñu jàppale la. Booy opposé wu, nga opposé wu d'une manière très responsable. Waaw, du ma sax critiquer, ay solution laa lay jox, ne la sàngam bii boo ko defee woon sàngam sàngam sàngam, ñeneen ñi dañuy gis ne ah, boo ko defeewul noonu wala nga defee ko noonu nga ko waxee mais demeewul bu baax, dañuy xam ne incompétence dafa am. Loolooy opposition. Gars yi nag da daa seen carte taxaw ne kon comme que kii wan nañ ko sax mais kiiwul, donc am na lu mu manqué, nañ fal keneen ka ca des. Mais fooy opposé woo, yaa ngi wax ay waxu ba mu gisee ndaw si, ba mu gisee ndey asu ni mu ko doon melastiko, mais c'est des détails.
Regard bi.
Non, c'est des détails.
Bonde bi.
Waaw, ay non, waaw, bonde bi, solu bi, oto bi, il faut qu'il arrête. Waaw, ça c'est pas de l'opposition. Une opposition doit être responsable.
Débat d'idées.
Débat d'idées. Faire des reproches constructifs, comme ni ko suñu maam Abdoulaye Wade waxee woon Senghor, muy dëgg.
Di contribuer.
Xam nga, ba pare, attention, en 95 mu ñëw bokk ak moom gouvernement.
Ah, pourquoi pas.
Mais tey boo ko fi defoon, gars yi naan la waaw, da ngaa lan, da ngaa lekkat sa wàccu, xaw ma lan ak lan.
War projet.
Yooyu c'est des esprits sénégalais. Actuellement dëkk yi nekk en crise, bu ñu nekkee en crise, lu ñuy def? Dañuy woo pouvoir, woo opposition, ñu àndandoo ñoom ñaar ànd liggéey. Parce que l'intérêt suprême de la nation la ñu war a xool. Waruñu xool nit ki, nday asu mi toog wala juriste Pouye mi toog. Dañu war a xool kii li mu boot lan la.
Li mu boot.
C'est au-delà de la personne, parce que les personnes passent, mais les institutions demeurent. Réew mi day demeurer. Tey ma nekk fii ci plateau bi tey, yàlla na yéex ñu dem ba ñu ne ah, gisatuñu juriste Pouye, mais beneen juriste mooy ñëw toog.
Dëgg la.
Tey suñuy doom, ñaan nañu Yàlla ñu ñëw toog suñuy place, def lu raw liñ doon def. Foofu la réew mi toll. Nañuy bàyyi détail, nañuy laayante ay biir, nañ joxante loxo.
Nañuy bàyyi détail.
Waaw, nañu liggéey réew mi, c'est important. Ñi fi nekk, ñu may leen seen chance, may leen écart, ñu liggéey.
Ñu liggéey.
C'est important, waaw.
Aïcha, am na solo bu baax a baax a baax, juriste Pouye. Donc ñu fàttali mbokk internet Allô Sénégal ni ñu ngi ci seen biir émission Face à l'acte. Donc ci biirum esprit de dépassement boobu la ñuy rek daal di desandi, maanaam ci xel mu soreem, xel mu sorewul, ndax fi ñu tollu tembe moom mi nga xamante ni rek mooy Thierno Alassane Sall, jàpp na ni moom député du peuple la. Nee na moom am na esprit de dépassement, jóge na ci monde du sens commun, mu ngi ci monde intelligible, voire monde suprasensible. Moom Thierno Alassane.
Alassane Sall ca boppam, gannaaw ba mu defee question yi nga xamante ne yëtoon na ko ki nga xamante ne mooy Cheikh Diba, mi ngi jox wàllum finance ak wàllum budget, mu ni ko woon ci prix.